Ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, ginnaaw askan wi 199 000 waxtu la ca daan toftalu, tey jii rek mooy li ci newaat tegg ni dege. Voilà, kon naka mbokk yi, tey jeudi du def naka lu dul ubbi leen li ñu téléphone bi ci 00 virgule 37 11, nu saafonte ak tolluwaayu réew meex lépp ci biir. Kon nag ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Maam Saliou. Voilà, jërëjëf. Kon Maam Saliou, 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11. Salaamaaleykum, ni jëkk-jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mon frère, nu ngi lay ziyaara.
Ça va?
Ba yaa ngi am jàmm?
Ça va bien.
Ah, alhamdulilah. Waaw mon frère, gis nañ ne nag temps yi dëkk bi yëngu na lool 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 ci mbirum càccum nit, ci mbirum faat nit. Donc muy ay xeetu ñaawteef yoo xamante ne daal vraiment baax na it parents yi gën a veiller ci njaboot gi.
Ah, loolu moom dëgg la, grand.
Waaw, xam nga rek barki Dembo Ndiaye am na yoo xamante ne ni tey nu ngi koy signalé ci quartier yi, naan jël nañ fi ni nga ba ci sax ñi nga xam ne dañu yor oto yu ñuul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, koo ci wax mu ne la 4x4 bu ñuul, te fi mu ne nii daanaka sax ñi yoroon 4x4 yu ñuul yëpp fi mu ne nii seen xel sax dalatul.
Kay dégg naa grand, moom weer bi sori na trop. Loolu moom dëgg la.
Allo.
Allo.
Waaw, kii mon frère, nu ngi wax ci problème mu xa càccum gune yeex rayum gune yi.
No, dégg naa la, grand.
Voilà, léegi nag ma ne tey jii baax na nu gën a bàyyi xel, même bu fekkente ne tey jii nii sax say doom daa xëy di dem l'école, jar na gunge ko ba ca l'école ba, bu wàccee am ñu ñëw jël see ko ca l'école ba.
Non grand, wax nga dëgg, mais grand, école ñu ngi vacances de, vacances 2 semaines la.
Waaw, dafa mel ni léegi nu xaw a déggante de. Waaw, dama ne non, xale bi bu fekkente ne nii day dem école, yow mi way juram yaa ko war a yóbbu, jox ko ma ka kay jàngal loxo loxo.
Non, d'accord ma. Grand, sa doom da laa tàggu école, jàngiwul de, ñu ngi vacances.
Ba tey déggante bi des na, waaye xaw nañ déggoo tuuti rek. Kii mon frère, non, waxuma lool de. Allo, yaa ngi may dégg?
Allo, waaw.
Waaw, non, c'est que damay wax ne par exemple tey bu fekkente ne nit ki jël na xale bi yóbbu ko ca l'école ba, du yomb pour nu sàcc xale bi parce que ànd na ak mag. Bu wàccee itam mag moomu dem ba ca l'école ba jëli gune ba delloowaat ko ci kër ga.
Waaw, non grand, déggoo li ma la wax. Man booy bi dala teg xel rek. Booy bi jàngiwul de, ñu ngi vacances 2 semaines, une semaine Pâques, une semaine fête de la semaine de la jeunesse. Jàngiwul de, dafa bu nax rek neen mu ngi dem école, jàngiwul de.
Allo.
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 Yaa ngi may dégg?
Waa école bi, sa doom bi.
Non, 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 xale yi dem l'école laa wax pour que nu leen di yóbbu. Allo, yaa ngi may dégg?
Nekkul vacances.
Oh boy, waxuma waxu vacances. Non, dama lay laaj yow ndax yaa ngi may dégg. Maa ngi wax ci l'école, yaa ngi wax ci l'école, mais ba tey bokkunu yoon.
D'accord naa, grand.
Non, mais boo d'accord rek nga mën a war a mën a wax ci li may wax.
Non, école bi ñu ngi vacances.
Non, waxuma la pro vacances sax, année scolaire, dugguma ci détail yooyu sax. Dama ne xale bi ci boppam, bu fekkee da nga jur sa doom, ñaaw njort ne xale bi bu ci yoonu l'école bi mën nañ ko dogaale, mën nañ koo sàcc, mën nañu koo këf, mën nañu koo faat. Tey jii dama ne mag ndax mënta jàpp xale bi ci loxo yóbbu ko ca l'école ba.
Booy bi teg na la dil de. Kay 200 pages, booy bi da lay nax rek, grand. Booy bi nax na la de.
Allo.
Allo.
Booy, ngir Yàlla war a suuli, bu fekkente ne dégguloo ma nga coupé moo gën ah.
Non, d'accord naa ak yow.
Non, mënoo d'accord ak man parce que mënu may wax jëm gauche ngay wax jëm droite.
Kay 200 pages moom maître mënu koo laaj ndax maître baa nga vacances.
Way, mais man damay bëgg a jommi wala lan la? Allo.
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 Grand, li ma yónnee la 100 nag moom vraiment moom li may fay pour yónnee la 100 moom man ma ko. Kay 200 pages ñaata lay jar? Du 400?
Allo.
Allo.
Yow fan nga mas a gis ku toog di ñaan auditeur am naan ah? Non booy, bu ma sonal waay sama rak, yow dégguloo ma kay, noppil rek bu fi yokk xar mi karaw.
Kay grand, moom vraiment bu la booy bi kii moom 400 yi nekkoon a bàyyi rek, xëy na fii ak vacances yi jeex naa la yónnee 1000 francs, mais kay moom booy bi da lay nax rek.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf. Mbalaa mbokk auditeurs yi, nu ngi jéggalu, waaye naka tey jii bu doon tane sunu coobare la, dana ñëw ca na ngeen ko bëggee, nu gën a waxtaan nag, gën a aar njaboot gi, ndax càccum gune yeex faatum gune yeex yooyu yëpp doon ay xeeti ñaawteef yoo xam ne baax na nag askan wi gën a veillé ci seen i njaboot ax yu ni mel. Kon nag askan wi tey jii naka la jeudi ma war a naka départ jëm foofee ca yéen nuyu góor gi siis madame Ndione Aïssatou ak Abdallah Ndiaye. Tey wax ne nag yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Képp koo xamante ne amuloo dépense, yàlla na la Yàlla may dépense. Képp ko amul liggéey, yàlla na la Yàlla may liggéey. Waxtu wi nag jot ngir ngeen waaj fay seeni rajo yaxanal courant bi. Ale kamaj dig daje.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.